كن يا ولي يا خادر يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون موسنا يا ذا زمن. نبهتنا بأفضل الإيمان فلتنفه الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala asrafil mursalin nabil lumi wa ala alihi wa sahbihi waral mayamin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Barkeb Cheikh Mamadou Fadilou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy Cheikhul Khadim Mbacké, di ibnu Cheikh Ibrahima Mbacké moom Serigne Falilou, jiite Saadatul Mouridine section bu Dakar. Ñoo ñëw fii tey siyaare si ko, ànd ak moom ci wàccaayu bisam maamam bi nga xam ne moom la ñuy dégmal suba. Yàlla nañ ci àgg te weesu ko ci barkeb Cheikh Mamadou Fadilou. Serigne bi kon mbooloo maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal Yàlla nga yàgg ci kanam mbooloo mi, ba sa yéene ci nga xam ne moom nga liggéeyal Serigne Touba Yàlla mottali la ko ni nga ko bëggee, te nga ànd ko ak mbooloo mi bu baax a baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yitte nag moo doonoon ñëw siyaar si ànd ak yow bis bi comme niñ ko daan defee ndaka jekk, ndax Yàlla dogal na ci sa mbaax ak tawfeex yi nga xam ne moom la Yàlla defal bi ñu xamante ak yow 2003 ba léegi ñu ngi koy ànd, ñu ñëw di ko defee fii ci yow. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan mu gën a yàgg lool. Wax dëgg Yàlla bis bi day bis boo xam ne bisab lislaam la, waaye bisab murid yi la, ndax bu ñuy bis bi ñuy màggal suba muy 27 ci aw rajab, ci la Yàlla woon yonent bi defal ko ngan, jox ko ca lam ko ca jox. Waaye ñun murid nag ci lañ am Sëñ Fallu, ndax moom nam ko daan waxee dana cëpp, dana lay mën a cëpp. Kon ñun bu ñu amee tawfeexi nag ni ñu waxee bis bi, daana ñëw te duñ ci ñëw, duñ ko yëg, waaye Yàlla ci boppam ci mbaaxam may ñu tawfeexi bu ñëwatee ñu ànd koog yow. Loolu nag Yàlla mi ngi ko jaarale ci yow, ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ci ñaanal Yàlla mu musal la ci mépp ndog ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbooloo mi daal ñu ngi nii, lenn ci ñoom li ci ëpp nag ñëwunu, ñu ngi ci waañ wi, ñenn ñaa ngi dallu, ñenn ñi dem nañ ci gox yu fasantikoo yi, waaye lu mën a xew rek ñu xam ne mbooloom Saadatu Muridiin li ñu am lépp ñëw na ànd ak yow ci bis bi. Kon dañ la laltaaye kàddu yi di sàkku ci maanaam sa jëmm nga sa ñun mbooloo mi dénkaan leen, ñaanal leen Yàlla ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa kat moom kanam rek la jëm, amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Te wax dëgg Yàlla ba nga ko àndee ak ñun dag ñoo wax wax ju am solo ne jël naa naaj wi def ko muy sama ker, ma jël ker gi def ko muy sama naaj. Wax jooju ba tey mënaguñ koo firi, waaye dañ ko bàyyi noonu rek di la ci déglu, saa boo ñu ko leeralee mu leer ci ñun. Kon daal ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla daal liñ bëgg ci liggéey bi ñu am ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee rek xëy na noonu la ñuy daal di jaare jox kàddu gi sëriñ bi mu daal di laabiire wante ak ñun, ñaanal ñu yeewee ko ba suba incha allah, ndax am na yeneen jotaay yoo xam ne dañ ko war a def suba njëm soob na Yàlla. Kon bisimilah. Waaw, soxna Xadi, soxna Xadi si.
Bisimilah rahmaani rahim. Barke Sëriñ Fàllu, barke Sëriñ Fàllu, barke Sëriñ Fàllu. Mbooloo mi ñoo leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di sant Yàlla bu baax ci bi ñu Yàlla mayee ñu teewee waat Kazu Rajab gi. Di ñaanal sëñ Xaadim nag balay sa Yàlla na nga fi yàgg te wér, Yàlla na la fi Yàlla yàggal sunu kanam, ñu yàgg fee ñëw di la fekk. Wax dëgg Yàlla sant nañu bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Fàllu, te nga jàppale ñu ci bu baax a baax a baax, di ñu ci soññ, di ñu ci dooleel. Maa ngi sant ñëpp nag, di sant soxna yii ñu àndal, Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu daal, soxna yi ay jàmbaar lañu, mag ñeek ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu. Bëgg nañ sëñ Fallou lool ba lay sax di la ñaanal rek, nga ñaanal ñu ñu yàgg fi ñun tamit di ko teewe di ko taxawee ci barke Sëriñ Fallou. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Ma ne salaamaaleykum. Ah, sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Xaadim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñoo ngi koy sant bu wér, ndaxte nag liggéey bi ñuy liggéeyal maamam, taxawaay bi rafet na, kontaan nan. Ginnaaw Yàlla, lu nu man moo ma tax, luñ fi indi ak luñ fi def, dañu ñaan Yàlla kay mu gën a yokk xéewal yi gën a bari. Ñun day réccu wuñu dara lu nu àndeek sëñ Xaadim Mbàkke ba mu yegg si fii. Danoo ñaan Yàlla nag di ko ndoor xaw, di ko taxawu taxawu taxaw ba suñuy sët sax di ko taxaw ci daraja yonent bi. Xale yi nag jàmbaar lañu, macha Allah, taxawaay bi rafet na. Yàlla da leen ko Yàlla fay li ngeen di ñàkk ci bis bii wala déwén na Yàlla leen Yàlla wutalaat leneen lu gën loolu. Taxawaay bi rafet na trop, macha Allah. Waa ñu nag dara manqué wut, taxawaay bi rafet na, ànd bi rafet na, Yàlla na lépp def jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu kàddu yi bu baax, di sant Sëriñ Xaadim mi ñu bokkal liggéey bi, di am mbégte ci moom bu baax a baax a baax, di fësal suñu kóllëre ci moom. Mu ne ma wax nag, maa ngi jéggalu bu baax.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, jëlee si nuyoo beeg ziar sëñ Muntaxa Basiru, mu yàgg fi, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ak njaboot sëñ Touba gi. Ñaanalaale suñu kilifa gi sëñ Xaadim Mbàkke, suñu borom yàggal ko suñu kanam, barke borom Touba. Waaw, xam naa ñi yëkkati ay kàddu rek ci wàllu li nga xamante ni moom lañ jiite muy baas bi, xamante ni démb bi ñu yegsee ba léegi ñu ngi ci, waaw, ci xidma bi ak gaa yi ñu ko àndal yëpp, xamante ni démb ba léegi ñu ngi ci am ci ay taxawaay yu rafet yoo xamante ni gaa yi jàpp nañ ci, waa daara ji yëpp, waaw, mag ak ndaw, ñu jàpp ci ba mu mel nii mu mel nii. Waaw, kon dañ ci santaat Yàlla bu baax, xam ni bu demee ba mel nii du man, waaye gaa yi ci jàpp ak dooley sëriñ bi moo tax mu mel nii. Waaw, kon ñu ngi ciy santaat bu baax rek, di santaat jëwriñ Aliou, moom tamit nekk suñu jëwriñ boo xamante ni moo ñu jiite, ñu topp ci ginnaawam. Waaw, luñ ko wax rek mu ne bisimilah. Kon ñu ngi ciy santaat bu baax. Kon baas bi daal mi ngi nii, dem ba léegi ñu ngi ci, yaakaar naa noppi na, am na ay tuuti yu ci des rek yoo xamante ni suba la jëm. Waaw, kon ñu ngi santaat bu baax rek, ba santaat Yàlla bu baax, di santaat ba Yàlla bi mu ñu boolee ci liggéey bi, ndax mënoon nañ cee bañ a bokk. Waaw, kon ñu ngi koy santaat bu baax. Waaw, kon ñu ngi jégalu bu wér. Kon liggéey bi daal mi ngi nii, yaakaar naa mat na. Waaw, kon suba daal moo ci des ay tuuti rek yoo xamante ni maanaam ci la ay eggale yoo xamante ni yu ndaw la rek, incha allahu rabbi. Kon ñu ngi jégaluwaat bu baax. Naa damaa mënewul wax ci mbooloo sax, waaye maa ngi tuubaat daal.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar mbooloo mi yëpp, di tuub bu baax ci kàddu yi, ndax suñu kilifa, suñu yaakaar, suñu wasila, Sëriñ Xaadim Mbàkke, bu toogee rek daanaka ñun amuñuy kàddu. Waaye comme ci ndigalam la ñuy waxee, kàddu yi nag du weesu kàddu yi sant. Kàddu yi sant, ñuy sant jëwriñu liggéey bi yëpp, di jiital ci cant gi suñu tante mère Magu, di ko ñaanal tawféex bu baax a baax a baax, di bañ a tàyyi nag bu baax ci liggéey bi. Fekk ñoo ngi ak suñu bakkan rek, bu soobee Yàlla dañ ciy nekk, ñun ak suñu njaboot ak mbooloo mi ñu ko àndal, mooy jëwriñu baax yi, ñi nga xam ne ñoo tënk fédération Saxaadatul Muridina, di waa Parcelles, waa Yëmbal ak waa Pikine. Duñ ci tàyyi, duñ ci sonn, ci liggéey bi rek la ñuy nekk, ndax nag ndigal lañ ci am, te it murit moom ndigal rek, ndigal rek ci la war a teg tànkam. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax soxna Xadi, sunu yaay, moom it daanaka lu ëpp 20 at bis bu jot dañ koy fekk këram, te it musul tàyyi, musul bàyyi. Di beral nag wax dëgg neex Yàlla màggal gi mention spéciale sëñ Talla Diouf, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Taxawaay bi rafet na, Lool sax démb daanaka bi nga yegsee da nga ñëw daaneel, ndax biir nañu ne am na ay jaayante yu am solo yoo def ci màggal gi, waaye sëñ Fallou nga ko defal, sa bopp rek nga ko defal. Yaa xam li nga bëgg ci sa njaboot, yàlla na ko suñu borom defal. Ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi, di jégalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Sant gaa yi, sant Ahmadou sama wasila, sama xarit lool, gën na gis lool, dëgg yàlla gën na gis lool, yitte jamono rek tënkul lool sax. Daanaka moom liggéeyam mu ngi nii rek, liggéeyam moom daanaka bu dëgëree kenn nit kese mën na koo def. Bu ñu xaar ci mbooloo mu bëri naan diw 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 lii diw lu doon, ku si nekk sëñ Fallou moo la yitteel. Mbooloo mu bëri it jaru ko, benn nit wala ñaari nit rek mën na def. Dan ni ñaari nen moo tane 10 pëftan ci benn groupe. Pëftan day toj, nen yi mën nañ koo jëfandikoo. Nañuy bàyyi xel lool, ñun ay Fallou Fallou lan, sëñ Fallou moonu ñor. Man de lu ma ci góobee dinaa ko gar ci yoonu sëñ Fallou bi nii. Ànd ceeg sama yaay yëpp, sama yaay ñëpp ak sama soxna ak ñëpp, dëgg yàlla. Lu ma ci for as ñëw Kazu Rajab ci laa ko dëgmal, dama ci tàyyi. Des fois damay tàggoo sax soxna si ne ko damay réunion, mais xam naa ne day am beneen xel naan kii est-ce que réunion la des fois, waaw, parce que kenn ki mooy dem réunion, mooy joxe ay information di li, mais Sëñ Tuubaa rek, man ci Sëñ Tuubaa laa tënku, da nga man ci Sëñ Fallu laa tënku trop, parce que yéen sax du ma ko déglu far. La ma ko Sëñ Fallu dama naan kii daf may nax. Sama tànk daal, man daal maa ngi ñaan Sëñ Xaadim yokkal ma ay ñaan yu bëri sax, yu bëri. Saa yoo kiiwee def ma ñaan yu bëri. Maa jamono ñu toll nii moom, dëgg yàlla soxla naa ko la, wax dëgg yàlla soxla naa ko lool. Ci semaine bi weesu la ma gars yi jox beneen wàccuwaay fe may liggéeyee ci wàllum, waaw kay sax semaine bi passé dama jox beneen wàccuwaay. Moo tax instant sax temps bi sax dama ko amatul far, dëgg yàlla. Dama ñaan ñaan gu bëri sax laa bëgg bu doy, dëgg yàlla, Sëñ Tuubaa.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, yow mi nga xamante ni yaay sunu bunt, te di ñaanal Cheikh Ibrahima Mbacke Falilou mu yàgg fi lool, di ñaanal Cheikhul Khadim Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke mu yàgg fi, ba nga xam liggéey bi nga xam moom nga dëtmal di ko liggéeyal sa maam, sunu borom may la kàttan, may la doole, ba xam sa yéene fi nga ko bëgg yeggal nga jotale ko fa, ànd seeg mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp. Sëñ bi, dañuy santaat bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ba nu dëtmalee bés bi, amaana am na nu mu demee woon, waaye si yow la nu xool fi nu jógee ak yow bi gaa yi ni 2003 ba léegi. Waaye bu nu xoolee lan nu yàgg wax ni mosoo ñu wax sax, man maa daan wax nan sas gaa yi, mais da nga wax fexe leen bés bi yemb. Waaw, bés bi fexe leen bés bi na jag rek. Ba tax na lii day wane ni pas-pas ak gëm-gëm rek am solo. Man li may waxaat sa kanam mooy nanu gën a xamaat li nu am mooy lan, ndax mbooloo wi amul solo, li am solo mooy pas-pas ak gëm-gëm. Ndax nit wan nga nu ni, nampatal nga nu ni si nit lépp lu muy xeeñ rek, ndax butéel li muy xeeñ rek la kubéer bi di xeeñ. Kon nit ki loo mënti dëtmal, boo ko gëmee te bañ si am wéetaay, dëtmal fa nga jëm, doo gestu, doo arrière, xam ni Serigne Fallou rek la ñor. Ndax li waral pakk-pakk yeeg ak xaarante beeg lépp, bañ a xam fi nga jëm mooy lan. Waaye tam ma xamal leen ni sëriñ bi nim nu yombee nii ak ni nga xamante ni noonu lañ koy gisee, ak nit dara bu la yombee rek xamal ni loolu sas la si yow. Kon nañu gën a jàppantewaat, xam ni benn nit lu mu mën fukk moo ko mënal. Ndax di nga tàmbali am lu néew, waaye boo ko gëmee fekk li néew loolu seetlu la rek. Ndax gaa yi nga xamante ni ñoonu dar at bu nekk a ngi fi, ndax ñun dañu séq liggéey bi ak sunuy ndijaay, sunuy maam, sunuy tànta ak sunuy jarbaat. Saa sunu tourné rek gis nañ at bu ne mu ngi fi. Kon nga xam ni loolu ab wax la, wax boobu nag dafa am lu muy dëtmal, dëtmal boobu nag moo yegg si fii.
Ndax gars yi bàyyi nañ seen nelaw, bàyyi seen jataay, bàyyi seen waxtu, bàyyi seen soxna. Li tax loolu yow yaa nu ko ji, li tax ñu def loolu dafa am loonu wax, am loonu xamal, am tam gëm-gëm bi nga xam moo ne si yow, te si loolu lañu xool moo waral ñu egsi fii. Kon nag dama ni bu nu delluwaatee Mbàkke nag ñu ñaanal, ñu ngi dagaan si bés bi nga ñaanal ñu bu baax, ndax gëm naa ni ñii ñun ñii tey boo nu ñaanalee am na loo xam fu ñu fa yeggee am na loo xam dana mën nañ lu ëpp lii. Ndax wax dëgg fa Yàlla dañuy jéem rek, lii ñu def nii jéem la rek, ndax suñu xol liñ si ëmb kenn ku ne boo xaree xolam rek lii solo ci moom mooy bés bi moom kese mu def ko. Kon nag dañ lay sant di la gërëm, ndax liggéey bi ginnaaw Yàlla ak yonent bi Yàlla sa loxo la ko jaarale. Kon nag mu ngi noonu daal, ñun daal nag nu gën a ñaaxaat, gën nu doolelaat, gën nu ñaanal si sa barke maam. Li nu mën ren ñu mën lu ëpp lii, te Yàlla may ñu wér, ndax wér rek mooy wërsëg. Lii yëpp suñ koy def dafa fekk ñu wér, te waxoon nga nu ko nii bu nu dëtmalee kii danañ wér, danañ fi yàgg te dana am luñ si def. Te ku xool ni mu demee xam ni nii rek la mën demee, ni mu demee moo tax mu demee nii. Kon loolu na ko ñëpp xam. Loolu rek laa am si lu may wax, di tuub bu baax si kàddu yi, xam ni mëneew ma wax lu si jub rek ñu xam ni ndimbalu sëriñ bi la, lu si dëng rek ñu xam ni man mii la rek. Maa ngi tuub bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbokki ji, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp bu baax a baax a baax, di sant suñu yaay toog fi yëpp, di sant tamit suñu rakk yeeg ñëpp rek, di sant sëriñ bu baax a baax ci jàppandal gi ak teewaay bi fii, ndax lii ak dolli ko la si ñun, ndax xëy na mi ngi doog a am. Kon chaque année rek Kazu Rajab ñu am lu bees luñ def. Waaye nag xam naa ne gars yi dañoo mën a sant rek, man moom maa ci gën a war a sant, ndax xëy na tey du lii eggee fii ba ñuy toog mu ne ma daam ay murit fu ñu dañ samp daayira, sama nopp lu ko ñu ko teg, kon maa ji ëpp tawfeex. Man moom wax ji moom kii day sama lépp. Fi ñu jaar dafa xaw a doy waar trop trop trop, lépp jaar fii lépp. Waaw, man mënu maa wax ci moom lu bari daal. Waaw, maa ngi tuub bu baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu sell ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxal Basiir sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal Sëriñ Abul Baraka mi teewaaye jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te wéral ko ci barkeb Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Ibrahima Mbacke Falilou mi sunu bunt ci Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaanal njabootu Sëriñ Fallu gépp ak kilifa yëpp, suñ borom sàmm leen te dëgëral leen ci barkeb Cheikhul Xadim. Di sant it jëwriñ sëñ Aliou mi nga xamante ni moo yor daayira bi depuis 2003 ba 2025, di rafetlu taxawaayam bu baax a baax ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, ak soxna Magu, soxna Xadi ak soxna yi mu àndal yëpp. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ni jiitu nañ, sunu borom yërëm leen te jéggal leen ci barkeb Seexul Xadim. Di wax ne Sëñ Fallu moom daanaka mënuñoo wax ci moom lu bari, ndax am na loo xam ne buñ ko waxee day mel ni ak parparloo, ndax moom day kenn ci Seexul Xadim te Sëñ Tuubaa da koo liggéeyloo woon. Waaye bëgg Sëñ Fallu rek ak jàpp Sëñ Fallu ak ànd ak Sëñ Fallu rek, képp koo xamante ne suñ borom dimbali na la ba nga nekk ca loola, am nga tawféex te am nga ndimbalal Yàlla. Ndax lim bokk ak Sëñ Tuubaa ba pare wëlbatiku xoolul mbokk gi, lim xool rek taalibe gi nga xam ne Sëñ Tuubaa sàkk woon na ko mu nekk ko, Sëñ Fallu ne ca loola. Sanc ay dëkk ni ko magi tarbiya yi doon defee, di bay di indil sëñ bi. Ba mu yàgg mu bind leetar wax Sëñ Tuubaa ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Sëñ bi toog ba bis mu woo ko ne ko danga maa bëggoon a liggéeyal, mu ne ko waaw, mu ne ko liggéey baa ngoog, jox ko wax ko lii liggéey bi muy jumaay Tuubaa ji ak waxtu juróomi, ak fonk doomu aadama yi, ak jege leen, ak yërëm leen. Nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadal ci loolu la nekkoon ba niñ ko gisee wut.
Ba fi mu ne nii koo laaj Sëñ Fallu ci lim lay wax mooy yërmande ji ak yaatu gi ak yaatal gi ak jaxasoo ju doomu aadama yi, ak du gàntal kenn ay bëgg-bëggam. Lépp loo xamante ne doomu aadama bëgg na ko mu agsee ci ay noppam rek, suñ borom dana saafara loola sotti. Mag ñi buñ masaan daanañ nettali sax ne buñ masaan di ñëw ci moom sëgg bañ a wax dara, daraan leen ay aaju des koy weer, wax leen soxla yi, soxla des koy weer, boo ko weeree rek mu faju. Waaye ay soxla deesu ko sëngeem, waaw des koy weer. Moo tax kenn musta jóge ci Sëñ Fallu di jooy wala di jaaxle. Ku mës a jóge ci moom rek mbégte nga fay jële ak naataange ak yaakaar. Kon nag ñu xam ne bis bii ñi koy defal lum digle woon la, du luñ ko soox loo xam dañoo bàyyi ba mu jóge fi ñi di ko defal. Moom moo ko daan def ci ak nekkam, ndax fonk gi mu ko fonkoon, ndax day bis boo xam ne bisub lislaam la, te mu woowoon ci jullit ñëpp, te képp kuy ab jullit it war a ñëw di waa même boo ñëwut it fa nga ne nga def ko fa, def ay salaatu ala nabi, jàng alquran, def ay salaatu ala nabi, def ay naafila, ñaan suñ borom wàccee jàmm ci réew mi, te jaam yi it am loo xamante ni danañ ko mën a jariñoo ci seenu dund, ak yërmande Yàlla it tàbbi ci jaam ñi ñi fi ne ak ñi fi newut yëpp. Loolu bokk na ci li tax bis bii Sëñ Fallu woo ndigal sëñ Modou Bousso Dieng mu def ko, ndax sëñ Modou moo ko nettali boppam, nee na bis bii de sëñ Fallu da ko digaloon, bi fi sëñ Fallu wanee, bi ko sëñ Fallu wanee ginnaaw mu fàtte woon ko. Nee na ñetti guddi la tëdd di gis sëñ Fallu, mu di ko ko wax, di ko ko fàttali, di ko ko fàttali ba muy ñetti yoon. Mu xëy woo mag ñi nga xamante ni ba ko sëñ Fallu di dénk ñooñu la toogaloon. Mu wax leen ne leen ah bis bi kat agsi na, te dafa mel ni sama waaja kat ñëw na fi ñetti yoon ci lu dul ay gént, waaw, di ma fàttali bisam bi. Kon nag nañ leen ci wane passif. Ci la dem ci Cheikh Abdoul Ahad wax ko ko ak mboolem ñi nga xamante ne ay mag lañ te nekkoon fi, woo leen ci bis bi. Muy bis boo xamante ni bisub lislaam la, ndax def nga ko ci it na nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal nga ko defal, lislaam nga ko defal, Sëñ Tuubaa nga ko defal. Ndax sëñ Fallu lim daan dund rek mooy sunna. Ndax bu ngeen dégloo ci kaset yi sax lu ci nekk rek leeral na ko ba miraas ak mboolem li nga xamante ni doomu aadama da koy aajowoo, moom leeral na ko ci ay kàddoom ci jamono bi mu fi nekkee. Nga xamante ni képp ku ko bëgg a xam sëñ bi lim daan digle ak lim daan tere, boo duggee ci internet bi boo xoolee rek di nga xam lan mooy kan mooy sëñ Fallu. Waaw, waaye nag ñu gën a santaat Yàlla bu baax a baax bim ñu boolee ak moom, ñu ànd ak moom, seeyal suñ jëmm yi ci moom, fas yéene nekk ay taalibeem di ko liggéeyal, ñaan suñu borom it mu guddal suñuy fan, defal na ay xéewal yu yaatoo yaatu yoo xam ne danañ ko mën a liggéeyal liggéey boo xam ne fu waaye mën a toll ci àdduna di ko dégg. Ñi ngi ñaan suñu borom defal nu loolu, ndax mooy suñu yéene ci moom. Di ñaanal sunu mag ñi toog nii, sunu waajur yi, sunu borom yàggal leen fi lool, barke Seexul Xaddim. Di ñaanal soxna Magu, suñu borom yëkkati ko fee mu ne ba mu dellusiwaat ci njabootam gi, barke Seexul Xaddim. Maa ngi sant bu baax a baax a baax nag, di rafetlu seen taxawaay ak seen teewaay, ndax man su ma leen gisee rek sama xol day sedd, ndax yéen moom samay wéttal ngeen. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf, sant nañ baax a baax a baax. Xam naa ñu ku wax ki yandeegum foofu ba suba ak jàmm rek.